Jërë ngeen jëf. Momar Gaye Diop mooy góor gi dëkkoon Kër Massar, faatu keroog dimanche ci l'hôpital Fann ndax coronavirus. Moom la journal L'Observateur xëy ci xëtamu njëkk. Mi ngi ñuy wax lu bari ci moom, ni ko coronavirus bi dalee ba ni mu ko moomee. Moom Momar Gaye Diop, ñu gën koo xam ci turu Talla Diop, 68 at la amoon ba muy faatu. Directeur école bu retraité la woon. Doomam ju góor moo ko wàllu coronavirus bi, ne doom ja dafa liggéey woon, wàcc, yaram wi di miti, ndekete booba dafa amee coronavirus bi te xamu ko. Góor gi di commencé fa la contact amee ba moom it mu jël ci jàngoro ji. Jàngoro joojee di coronavirus ba moo ko faat. Vox Populi nañu ci diirub 72 heures, maanaam 3 fan, coronavirus bi faat na ñetti nit ci réew mi. Ne ginnaaw retraité bi faatu keroog àjjuma ci ngoon ci Ziguinchor, ki faatu keroog dimanche te dëkkoon ci Kër Massar, am na it keneen ko faatu démb ci suba. Vieux Ndiaye la tudd, unité 16 bu Parcelles Assainies fa la dëkkoon. Réew mi ak fi bilan coronavirus bi toll, Vox Populi nañu moo di am nañu 300 cas ak 77. Ca cas yooyee, 42 ay cas communautaire lañu, 235 faj nañu leen ba ñu wér. Juróomi doomi aadama faatu nañu ci réew mi ndax coronavirus. Am na it yeneen 136 yuy faju ca marché Ocass bu Touba. Journal bi nee nañu juróom-ñaari cas communautaire am na fa. Moo waral kilifa ya foofee jote ndigal ci xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou ngir ñu tëj marché ba. Le Quotidien nañu moo taxit danañu ko tëj 3 fan. Ñu tijji journal Le Quotidien, gis fa kàddu président Macky Sall yu mu wax ci journal tubaab bii di Le Figaro, muy xam ne ne confinement mënut a ñàkk ci réew mi. Moom président Macky Sall wax na ci ne am nay gëstukat, mu di ay chercheurs yoo xam ne ne jàngoro ji dina gën a bari Afrique ci weeru juin, waaye wax joojee jaruta xaati goñ, ne gis nañu ne yenn épidémie yi kenn mënu ci am takk bu wér. La Sénégal nañu li wér te wóor moo di coronavirus beeg ni mu tëddee ci réew mi guddi yu ñu toll jëmul kër, dalatum xel. Ñaar nit faatu nañu ci réew mi ndax coronavirus bi ci diiru 24 heures. Cas communautaire yi tey lañu fi gën a jàllaañoo. Démb rek am nañu ci réew mi 10 cas yoo xam ne juróom yi ay cas communautaire lañu. Libération nañu gox bi di Médina bomba ngi fi tiim boo xam ne bés bu kalaatee gisandoo lay doon. Fi ñu tollu tembe, këru courant gi di Senelec jax na. La Tribune, Enquête, L'As, Quotidien, Les Échos ba ci Libération, ñoom ñëpp xëy di ñu wax la am ca Senelec. Dañu leen waxoon ne Akilee filialu Senelec la, te loolee amul. Syndicat yi ne contrat liste yi ne contrat boobee bu ñu ko bàyyee mu jàll, mboolem lu ñu mës a liggéey ci Senelec léppay gasax. Les Échos nañu syndicaliste yi ca Senelec xotti nañu tareet contrat boobee nga xam ne kilifa yi woon ci Senelec ñoo ko signé woon ak société Akilee. Muy syndicat bi di Sutelec ak Sudeten nee nañu li directeur général bu Senelec di Pape Mademba Bitèye bëgg bu mu ca dellu gannaaw, na dog contrat bi bu nuppi ubbi ci enquête, ndax contrat la boo xam ne ñi ko def seen intérêt bopp la ñu jiitaloon, waaye du intérêt Senelec, te contrat ba bu sottee askan wi ñoo ci nar a dee ba dee daali. Yéenekaay bi dañu loolee ñu tuddee ab deal, syndicaliste yi bëgg nañu ñu leeral leen ana ñan ñoo nekk ci ginnaaw. La Tribune nañu yamuñu ca, ndax Amadou Lim mi jiite société bii di Akilee, syndicaliste yi wax nañu ko ba wax ko la maamam daan dunde ca guerre ba. Contrat boobee dox ci diggante Senelec ak société Akilee, La Tribune nee nañu gaaña scandale corona lañu ko tuddee.
Savon de Marseille Alphé, seen gamme Opalia.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.